Bu leen àdduna wor mukk ak yiy nuru yu rafetam ak i bànneexam. Àdduna daraam wéyut, dara saxu fi, loo fi gis day jeex. Kullu man alayha fanin. Àdduna day wore, day sànke. Ku ko mas a def sa yitte ba mu wuyu si la, bés ñëw na mu wan la gannaaw wuyu ji sa morom. Da lay ubbil boppam, wan la taaram, xemeem loola boppam, mu jaral la lu ne nga sóobu ci xuus di wéy, mu neex ngay jàll ba mënatoo dëpp, fàtte loola Yàlla ak dee ak àllaaxira. Bés ñëw mu ne la jalax, li nga sàggane woon lépp raw la, dootoo mën a dabaatal dara. Moo tax Luqmaanul Xakim waxoon doom ja ne ko: yaa bunayya addunya bahrun amiqun garaqa fihi unaasun kathirun. Adduna géej gu xóot la, nit ñu bari lab nañ ci. Adduna warakoon la, yeyoowut bëgg, yeyoowut yittewoo. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zhad fi ma inda annaasi yuhibbuka annaas. Dëddul àdduna woon ko gannaaw, bu ko defee Yàlla sopp la, te nga dëddu alali nit ñi, bu ko defee nit ñi sopp la. Boo defut àdduna sa yitte, amoo ci soxla, nit ñi tamit li ñu am nga bàyyee leen ko, Yàlla dina la bëgg, nit ñi daañu la bëgg.